Fort na lalu si dëgg rek. Am na benn point bu intéressant bu mu wax, bu Abdou Aziz rapporté, mooy fi ngay waxee neddo ko bandum. Que bu ñu nekk focus ci diw sama mbokk la. Donc lu munte xew moom laay voter. Point bu intéressant la. Bu am solo boo xam ni Sénégal nag ñun dañu naan nit mbokkam. Waaye li ma jaaxal, fu ñu waxee nit mbokkam, Sénégal ñu ngi nit a ngi sonal mbokkam. Waaw, loolu jaaxal na ma. Ñëpp dañ koy dund, mu nekk réalité. Ñu naan nit mbokkam, mais ñun ku ci ne yaa ngi sonal sa mbokk, moo xam ci bii wala ci bee. Léegi nag ci point bi, message bi baax na. Fort na. Bougane, on lui souhaite bonne chance. Dugg na ci lu metti nag, loo xam ne yombul. Dafa laaj patience, laaj temps, laaj xarañ, xarañ xel, laaj dëggu.
Dëgg la.
Pastef mooy fond bu am doole, loo xam ni daf lay mooy dara du la si dindi ci nga nekk nga taxaw si nit ñi nag fekk si la. Mais c'est sur la durée, dafa laaj fi nekk nii dina dépenser, dina def lu ne. Yàlla na Yàlla dimbali ko, du yomb. Dafay laaj moom mu am patience su egg ci Yàlla defal ko ci xéwul te mu nekk bis bu cay egg lu gën ci moom, gën ci nit ñi. May wax rek ne li nga ma junjal noonu.
Waaw, géostratégie ak géopolitique, déjà man comprendre ma ko te bëri naa si ay morom baay. Luy géostratégique, géopolitique, man daal réew mi.
Géographie.
Xam naa ko di jaar mais am.
Géographie, politique.
Am na ñu xamul di.
Aw da ngaa mën a neexal waxtaan.
Moo jaam mi ngi tiit di nan ma géographie ngi tiit de. Ma ne ko xam naa di, waaye am na ñu xamul.
Ka mën a neexal waxtaan nga, ab ruubekat nga itam.
Ah, yaa ma yar nag, yaa di sama baay.
Waaw, waaye ruube ba baax ci wàllu liggéey ba baax la. La baax la.
Très bien.
Xam naa benn affaire. Bay waxee géostratégie, wax géopolitique, wax ne Sénégal dafa nekk ci benn diggante. Sénégal dafa toll diggante de. Sénégal dafa mel ni jigéen boo xam ne moom la ñëpp di wër.
Ah waaw, te le la de, le Sénégal du la Sénégal de le.
Waaw, dafa mel ni jigéen boo xam ni ñëpp moom la yaa wër. Démb dafa am lu xew la mag. Dem la xew dafa am la ngande la xew dem. Coalition le peuple, coalition citoyenne le peuple, Clédor Sène, Dame Mbodj ak ña mel ni ñoom fës ci lool, ñoo doon waxtaan démb ak sénégalais yi via la presse. Waxtaan yi am yépp démb, wax nañ fi premier ministre, wax nañ fi déclaration yi génn yépp. Waxtaanu démb boobu moo ci gën a important, bu bokkee ci gën a important doon na bi gën a important. Sénégal dafa toll diggante. Manta Louisa Baboucar ak madame Touré.
Mandi Mori.
Xulil.
Xaali bët.
Xam naa fan la Sénégal toll.
Waaw.
Danoo amee loolook loolu. Nous sommes le troisième producteur mondial de zircon.
Et on a le pétrole et le gaz maintenant.
Nous avons le pétrole et le gaz.
Et des faux dirigeants.
Et nous avons assez. Nous avons assez. Et nous avons assez pour bien vivre au Sénégal. Et nous avons assez pour contribuer au bon vécu en Afrique.
Waaw.
Nous avons assez pour gën a nekk dëkk bu gën a représentatif, bokk ci ñi gën a représentatif ci àdduna bi ci wàllu économie. Démb dafa am lu Clédor Sène wax lu am solo.
Ah.
Dama tiit sax.
Ah.
Je me suis même posé la question lu tax j'ai pas vu la presse aujourd'hui, les journaux. Ci fajar bi bi ma xoolee journaux yi, j'ai gisuma, j'ai pas, dafa mel ni dara xewul.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Loolu il faut xam naa presse bi dinañ rectifier le tir à ce niveau. Clédor dafa xamle ne élection locale yi dafa am enjeu yu compliqué yu ngande yoo xam ne dépassé na sax li yow wax nii dem voter ji.
Ah oui?
Dafa am ay départements yoo xam ne dañu am ay richesses, dem ay ressources, ay matières premières yi am doole. L'exemple le plus patent mooy Kédougou bi ñu ne ka nga xam ne moo la Moustapha Guirassy, juum naa fi bis taxaw fii ne mooy maire actuel, damaa juumoon. Mouhamadou Hadji Cissé moo la maire ab Kédougou. 2009 ba 2014 la kii di Moustapha Guirassy yoroon dëkk boobu. Waa Kanimel Mën nañ kaa wax taafantoo li Dame Mbodj doon wax démb, ne ko yow doo bokk ci élection yi parce que seen liste yi ni ngeen ko defaree baaxul. Ka nekkoon maire. Xam mu ngi mel ni rek président Macky Sall jóge fi 2024, incha Allah. Jóge bu rafet, incha Allah. War a dem 2000 élection ya ci topp. Wala ya ci toppaat, ñu ne ko non, yow doo bokk parce que yow sa candidature légalul. Amul fenn ba bëggee bokkaat daa bokkaat. Xolil.
Xaali.
Dama la wax benn affaire bu simple. Kédougou enjeu waxuma national de, mondial la.
C'est vrai.
Ndax les grandes industries ya fa nekk di gàddu di yeb ci seen ay avion di yóbbu, ñooñu kay toog foofu day compter ci ñoom. Te kay toog foofu su àndut ak nguur bi du yomb si ñoom, day compliqué ci nguur bi. Ça veut dire quoi? Alerte baax na ci dëkk de. Ça veut dire que Sénégal toll na foo xam ni ba ñuy jóg 2011, le 21 juillet 2011, kii di Cheikh Bamba Dièye takk boppam fële ca mbir ma nu mu tuddati, ca buntu assemblée ba. Le 23 juin ñëpp jóg. Principe boobu taxoon sacro-saint, ñu ne monarchie du fi am, dévolution xaw ma nangam nangam, monarchie du pouvoir du fi am, et cetera. Bi xew nii gën a garaaw Sénégal, nañu ubbi suñu bët. Ñu ngi jël suñu dëkk bi di ko jaay. Ba joxee suuf si li Mansour Diop la wax fii bis ba not ba jot mu concerné baykat yi nga xam ni ñii dañ leen xeex fii ci seen ay suuf, ñii leen xeex fii, le foncier bradé. Waaw, léegi ñuy wax Sénégal ak Sénégal yi ne leen yéen ñii tukki ñibbisi leen, li ne fii ëpp la ne fële, ndax ñoom ña ne fële li ne fii li ñuy wut si di ko yóbbu foofu. Baa duggee si métro am connexion ba doyal, ba faa dox la connecté, ñu naan la illimité.
Waaw.
Li Dame Mbodj wax dem moo la dëgg. Baa nekkee fii Sénégal ñu ne la journée de connexion, baa dawalee benn waxtu wala ñaar wala la ci des ñu ne la jeex na.
Jeex na mu nekk.
Pour wax rek ne en parlant de géostratégie et de géopolitique, li tënk Sénégal dem man kaa wax ci Grande Gueule, Lamine la ree Guèye di reetaan ndax ci moom ab géy la daf maa tooñ ma mbokk boobu lébu la ala ma mbokk xam naa lu ma doon tooñee ndax dama doon wax ne ba ci décision premier ministre bii Sénégal jël tey lanu tënk da see bokk muy incidence muy ñee.
Ñee ñooy ñaan bleu blanc rouge nga waxal France.
Ñoom la.
Macron.
Ñoom la, ñoom laay wax, ñoom la maa wax nëbbu ma ko xulil.
Sama dëkk bi nag bàyyi ko tuuti.
Dañoo xoj.
Ah.
Dinu nappaaje.
Dafa fekk ñu nangu ko.
Waaw, kan moo ko nangu?
Ah, ku ko dul nangu.
Damay wax benn affaire bu simple.
Ku ko nangu sax nag yéen.
Damay wax benn affaire bu simple.
Kooku kan?
2024.
Ñu jiite xanaa.
2024 nga ne.
Moo ko nangu.
Bàyyi sa 2024 daal dégg naa
Dafa bëgg a wax ne dafa bëgg a wax ne président Macky Sall moo nangu lool.
C'est malheureux.
Benn affaire moo am Sénégal. Ay waay, Sénégal yi, Sénégal ñu ngi seetaan le bon, le dangereux Sénégal. Bu ñu amee ay possibilités, président Macky Sall daf fi wax kenn fi règlement loi xamle ne ressources naturelles yi population ya fa dëkk ñoo ko moom. Da nga wax bi. Xulil, dégg nga li ma wax?
Bu baax.
Madame Touré.
Mandi Mori.
Louisa Diandi. Manta Baboucar. Ka si nekk si en jamono bii ka nekk Dubaï du la ëppale dara te warula ëppale dara.
Justement parce qu'on a une terre, on a des ressources naturelles yu bëri yu mën a faire de nous des milliardaires et que justement on est affamé et appauvri. Loolu peut-être ci nguur gi la, waaye ñoom bu fekkee ne ñoom dañu am richesse bu toll noonu ci seen réew te amuñu dayooy richesse bi ñu am, Baye Assane faw nag ki am dayoo te fonk réewam daa ji leen lu robe.
Lii rek lay wax. Lii rek, waxuñu leneen.
Loolu mooy
Sénégal xuloowuñu.
Xeexuñu.
Xeexuñu.
Histoire ñu.
Attewuñu xeex.
Déedéet.
Waaye benn affaire am na.
Ñu moom rek lañ bëgg.
Dafa jot. Li nu moom ñu bàyyi ko ak ñun.
Ñu bàyyi ko ak ñun.
Bu fekkee da nga siy jël sax, jël si tuuti. Bu dee da ngay jël sax. Xanaa boo demee ba bari le sax. Jëlal moitié, ñu jël moitié. Mais ba gàddoo lépp.
Le bois, zircon, gaz.
Mais zircon bi ngay wax, Demal Thiès Diogo.
Pétrole. Géej gi géej gi c'est une richesse.
J'ai eu la chance dem naa Diogo.
Waxal, waxal.
Dem naa Diogo.
Waaw.
Mais ndox sax problème la fa. Route sax problème la fa. Jogo Jogo nga xam ne daanaka.
Dommage.
Xam nga raay bi, gis nga fi mu jógee.
Te usine ba lay raay bi du dugg.
Ñaxtu laa fa demoon.
Ba port.
Ñoom woote woon ab ñaxtu ngir dénoncer tey jile exploitation zircon bi, amul benn revenu boo xam ne am na foofu Jogo.
Incroyable.
Entreprise bu nekk war nga am RSE.
Zéro, zéro, zéro.
RSE.
Waaw, léegi kuy gérer loolu? GCO.
2024.
Une entreprise française. Waaw, léegi te bu ñu ko tuddee, ñu ne ñu neew li ngeen di wax noonu, non, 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 arrêtez. Dafa am, danaa ko wax nag, ma baat sa kaw. Il y a une fumisterie stupéfiante de malédiction ba am Sénégal. Danga koy wax fii, il y a une fumisterie stupéfiante de malédiction bu am Sénégal. Sénégal ka si nekk sa affaire ba baaxee nga def sa poste ba bay ba melee ni man, waxuma ñëpp la de, ba melee ni man, li nga def mooy ñi ci des dañoo bare wax. Ce gosse là, il est fatigant. C'est qui ce garçon là qu'on met à l'écran muy wax nii? Day wax benn affaire. Sénégalais yii, xoolal ndaw si toog fii bërki démb yor doomam, sama yaram dafa doon daw. Bis bu jot madame Dramé di recevoir du social, des gens à soigner ici 24 heures sur 24. Ndaw si doomam la yor, mu ne ma le 1er décembre xale bi buñ ko opéré wul la Yàlla xam.
Doy na.
Mooy la Yàlla xam doy na.
Yal na Yàlla def ci sutura.
Il faut que dans ce pays, bu fekkee nit ñi mënuñoo faju, bu fekkee nit ñi mënuñoo dund, pourquoi? Parce que Sénégal dafa am ay possibilités, ñu jël ko bloqué ko nii, am ñenn ñi see dund, ña ca des nekk fële. Quand des Sénégalais sont milliardaires via la région de Kédougou, ka dëkk sa dëkk ba nga ne ko doo fi doon maire parce que jàpp nga ni boo daw nee maire moom day protéger intérêt yi. Loolu moo la lan. Baye waxee fi maa tëjee, baye waxee lu tax ma wax fumisterie stupéfiante de malédiction. Moo la ñu ngi dégg cadre unitaire de l'islam. Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla na Yàlla yokk leen. Damaa tëjee foofu. Amul benn Sénégalais bu bëgg ay. Amul.
Kenn.
Sénégalais nag boo ko sësee ci mur bi dana ay.
Gaynde pire la.
Benn affaire moo am. Ousmane Sonko wax na fii, ñu jël média yi, jël tout le pantacourt là de message, daal di ne way du nitu jàmm. En 2008, 2009, 2010, 2011, xanaa sanu baay bi Moustapha Niass ba mu jëlee xeer du woon nitu jàmm? Lu taxoon mu jëloon xeer? Par principe. Te papa fi mu ne nii ba xeer amaatoon jëlaat ka, jëlaat ka ma jàppale la. Parce que par principe dafa doon xeex principe.
Très bien.
Lu tax Macky Sall gàddu mer gàddu Ne day fanaani obélisque ba pare teg ci constitution bi bu ko Ablaye Wade laalee naree laalaat parce que dafa bëgg a teg doomam, nañ dem palais déloger ko.
Très bien. Naan day fanaani. Xam nga moom sax jamono jooj dañ ko bàyyoon mu gàddu sax mer gàddu, te foofu la ñu waroon xam ne kii ku bëgg noflaay lay doon, ndax nit ñi ñoo ngi dem di tëdd si der.
Jërëjëf.
Waaw.
Ma tëj. Waaw, ndax moom rek moo ñëwoon ak mer gàddu. Ma tëj, ma tëj. Benn affaire la ma wax président, loolu dama lay kii rek parce que sama papa nga, sama mag nga, te suñu xarit nga. Dama wax benn affaire. Ñun dañoo bëgg président Macky Sall sunu xol, te Yàlla seede na ko, ndax bien taxaw fii la bañ pour moom dafa amoon lu tax. Principe la woon. Principe boobu lañ koy wax ne ko moom demam dafa war a rafet, dafa war a pare 2024 incha Allah Sénégal yëpp taxaw ndiiraan ko, di ko tàccu, di ko ñaanal Yàlla. Mu ngi nii 2022, 2023 mooy jiite Union africaine. Ngeen foog loolu la yomb la.
Très bien.
Ba tegee premier ministre nag bii mu teg jublu ci liggéey bi, Yàlla nag si Yàlla dimbali mu am ci ay succès, waaye faw mu fi taxu ñu ànd ak moom jàppale ko won ñi nga xam ni ñoo ko tënk ni leen yéen seen ressources yi il faut que ngeen bàyyal ñu ko. Li nga wax ci Jogo, li nga wax ci autoroute péage, li nga wax ci leneen ak leneen.
Waa Parcelles li ñuy wax ci ndox mi.
Parcelles Assainies ci ndox mi, nga jël ndox mi jox ko groupe Suez di groupe français, Bernard Camus jiite ko. Ñu ne def la neex, fañ jëm ak ñun.
Ndox amul, nit ñi bu ñu ñaxtoo ñu ne dañoo bëri histoire, bëri problème. Boo relater les faits ñu ne la yow partisan de l'opposition nga.
Léegi nga xëy naan ñu signé leen charte boo xam ni lu mënti xew bu kenn wax kaka fi signé baax ba suba di nga bëgg a wax mu tëla. Monsieur Sonko, je suis d'avis avec vous et je partage. Sénégal jàmm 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 mu ngi nekk ci constitution.
Fi taxu bi nga def moom. Très bien, très bien.
Constitution bind na lépp, lépp luy yoon ci la ne. Bu nu kenn indil jafe-jafe.
Aïcha. Aïcha mi ngi noonu.